Live daal.
Ah non, garaawut. Dama ko doon laaj lan moo tax, damaa bëggoon xam lan moo tax, parce que maanaam waaw, bisimilah, sëñ Xaadim Njaay, bisimilah.
Waa kay, noo ngi leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Di rafetlu itam jataay yi nga xam ne sëñ Aba mi ngi koy taxawee, te ñun danañ ko diglu, doonte nga xam ne ci lim nekk di leeral ni warugaru ñëpp la, képp koo xam ne ab jullit la. Su ma nee ab jullit nag, mooy koo xam ne da nga jël alxuraan teg ko ci sa kanam di ko niitoo, waaye itam jël itam njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu di la jàppale ci sa dégg alxuraan. Ñaar yooyu ñooy mën a daje, nit ki door mën a nekk ab jullit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom da ko jox gëdd, jox ko war mu ju rëy rëy, jàngal ko saxaaba yi bañ xam ko. Nga xam ne du jëmmam ji daa ànd ak alxuraan nii rek di ko tari di dem, déedéet, waaye jëmm ji ñoom dañoo xamoon ne am na fu ko Yàlla teg. Ba sax borom bi day wax ne suñu nekkoon ak moom, ñu bokk menn mbir moo xam daa soxal ñëpp, wa ida kaanu maahu ala amrin jaami, kenn ci ñoom du solo ay daalam di dem lu may daa sàkku ndigal ba àggal, lam yadhabu xatta yastadinuhu. Kooku bu doon nitu simple la, koo xam ne c'est rek da ngay dajeeg moom nekk muy tari alxuraan, maanaam Yàlla du waxee noonu ci moom. Borom bi ñi muy tudde ay way gëm Yàlla dëggantaan mooy ñi nga xam ne bu ñu toogoon ak moom ci mbir moo xam ne amrun jaami la, nekkul lu personnel waaye lu soxal jullit ñëpp la, moom muy wax ca seen kanam, amul kenn kuy sol ay dàllam di dem lu may da ngaa sàkku ndigal. Borom bi dem na baag ci ne ko ñii sàkku ci yow ndigal pour génn ci jataay boobu, yow yaay xool ku la ci neex nga jox ko ndigal. Fa ida stadanuka li ba'di sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum. Kooku kon jox na ko sañ-sañ bu rëy rëy ci ñi nga xam ne ñoom lay yar. Ñooñu nga xam ne ñoom la doon yar, ñun ñi nga xam ne dañuy dellu ci njàngalem alayhi salaatu wasalaam, dañuy gis ne joxoon nañ ko bu baax gëdd. Ba Yàlla sa borom am nañu muy dànkaafu ca suratul xujuraat di wax ne ñi nga xam dañoo ñëw fekk mu fatu ñu koy jooru, inna alladina yunaadunaka min warail xujuraat. Yàlla dafa wax ne ñooñu ci gën a bari amuñu xel, aktharuhum laa yaqiluun. Daal leen di wax lañ waroon a def, walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Su doon ne ñoom muñ nañ ne rugg, xam ne ki nekk ci kër gi mbindeef la mu Yàlla jox gëdda, ñu nekkandi ko ba keroog moom muy génnal boppam, xataa taxruja ilayhim, loolu moo doon gën ci ñoom. Wallahu ghafur rahim. Kon saxaaba yi bi ñuy dund gis aay yi di wàcc di wax ci yont Yàlla Muhammad ni ko Yàlla joxe gë ba egg ci ab xew-xew boo xam ne si xam naa Mbàkke Saaxo du mën a xam xew-xew boobu, ndax moom gannaaw du dellu ci lu may alxuraan, du mën a xam sababu nuzul laaye jooja. Saxaaba yi dañoo ñëw kër sallallahu alayhi wasallam, fekk booba day ganale soxnaam Zeynab. Ba ñu añee ba àggal, daal di des ca kër ga di fa fe liñ naan felli waxtaan. Alayhi salaam ci kersaam gu bëri, saa yu génnee gi saxaaba yi toog rek, ndeysaan mu delluwaat, du mën a dugg ci néeg soxna soosu. Borom bi daa àddu fa saasa xamal leen ne leen kii du n'importe qui. Su ngeen ñëwatee ci kër gi, da ngeen di ànd ak ay teggin. Bu leen fi duggati sax di xaar ñam woo xam daa dafa ñoragut. Bu leen wax lekk ba àggal daa di felli waxtaan, di wétlante ci seen biir ci wàllu waxtaan. Ne leen loolu daf koy naqari. Al ida mooy loo xam daf lay naqari ci sa xol. Inna dalikum kaana yu'di nabi te fa yastaxyi minkum, da leen rus. Bu dee Yàlla nag moom, wallahu la yastahi min xaq, Yàlla amut kersa ci wax leen dëgg. Kon nee leen mott bu ngeen lekkatee ba àggal, bu leen fi duggati sax te ju amu leen ci ndigal nag. Laa tadxulu buyuta nabi illa an yu'dana lakum ila taamin ghayra naadiri ina. Li ma jublu wax foofu rek mooy Yàlla ci boppam moo doon yar saxaaba yi pour ñu xam ne kii ñu àndal nii Jëmm la joo xam ne si jëmm ju Yàlla réyal la, ju Yàlla màggal la, koo xam ne ay soxnaam Yàlla da ko def mu nekk sunuy yaay, wa azwaajuhu ummahatuhum. Ba tax na daganut kenn ci yéen, maanaa yonent Yàlla Muhammad génn àddina muy denc kenn ca ñam yoroon. Wala an tankihu azwaajahu min baadi abadan inna dalikum kaana inda Allahi aziman. Kooku kan moo ko bëgg a jàppe muy jëmm joo xam daa ñëw rek di tari Alxuraan di dem? Déedéet. Loolu ku bëgg a wayefal lislaam mooy def loolu. Maa ngi dégg léegi suñu abaa di wax naan diine Mbàkke Saaxo maanaam daanaka lu araam nekku ci. Bu la neexee nga nuyu jigéen, bu la neexee dégg nga ma maanaam nga diglu musique, bu la neexee nga naan sàngara. Loolu mooy diine Mbàkke Saaxo. Loolu nag du diine, loolu hawa la, hawa. Alxuraan dane fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'uuna ahwaahum. Saa yoo xamee ne nanguwuñ laa wuy si ci li ngay woote, xamal ne seeni bànneex lañ topp. Yàlla dane summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amri fattabi'ha. Lam ca teg mooy bul topp bànneex yi ñi nga xam ne xamuñu. Hawa moo fi nekk ak sharia. Sharia fi mu jaarlu mooy topp Yàlla akub yonanteem. Ar rasul day tekki jëmm ji ci boppam, te daa bari ci Alxuraan lool luy wane ne jëmm ji ci boppam la ñuy woowee ar rasul. Yuxrijuuna ar rasula wa iyaakum, ka ñuy génne Màkka muy génn kay, wax dëgg Yàlla du risaala bi, jëmm ji la ñuy génne wala déet. Maali hada rasul yaakulu taam, kay lekk aw ñam kay ba muy jaaxal ñële, kooku kay du risaala bi mooy lekk, waaye jëmm jëy lekk. Maanaa jëmma jëm bëgg a teqale diggante maanaa jëmm ji salaatu salaam ci boppam ne waa naam, loolu mooy dafa am lu ma bëgg a tabax. Xam nga Cheikh Mbacke buy wax, yow bu fekkee bay woo ci xel da ngay gis ne mi ngi tabax, même da koy wax sax danaan daa am nu may demee ci Alxuraan, loolu lay wax. Daa am nu may demee ci Alxuraan. Est-ce que moom noonu muy demee ci Alxuraan noonu la ci yonent bi daan demee? Est-ce que noonu la ci saxaaba yi daan demee? Est-ce que noonu la ci taabi daan demee? Yow koo xam ne déggoo làkku arab, làkku arab yi nga xam ne ci la Alxuraan wàcc, ca làkku arab woowu boo ko déggut doo mën a xam sew-sew yi nga xam ne mooy ñëw ci jëmmi wax ji. Masalan tey ci misaal, Cheikh Mbacke danaan la waaw, Yàlla nee na walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi, li ma la wax yu tam jóge ci téere bi. Loolu mooy su fekkee min ji da nga koo jàpp mu nekk min ibtidaaya. Min ñaata min ñoo ñëw ci Alxuraan yoo xam ne benn bu ci daa am lu muy tekki. Min yooyu bu fekkee déggoo arab noo koy xàmmee? Ah, min gu nekk rek am na fu mu taxaw. Xanaa bu fekkoon dama ne la waaw, aruni maada xalaqu min al ardi, wan leen ma ñi nga xam duñu Yàlla lan lañ bind, da nga naan tam jóge ci suuf si, loolu ngay wax. Bu fekkee min ji comme ni ngay tekkee minal kitaab bi noonu la demee, kon loolu ngay wax. Ñaata min ñoo ñëw yoo xam ne day leeral la nga xam ne moo ko jiitu. Yu xallawna fiha min asaawira, min jooju bayaaniya la. Fa ni bu rijsa minal awsaani, min jooju bayaaniya la. Min ji itam kadalika ñëw ci ginnaaw wala di aw xëy naa min bayaaniya la. Waaye fekk li tax mu koy firé noonu mooy moom daa am lu mu bëgg a tabax, mooy daa bëgg a wane ne Alxuraan dong, te Alxuraan dong jooju muy wax sallaahu lu ñuy wax la ci làmmiñ, waaye boo ñëwee da ngay gis ne du dëgg, mënul nekk. Yàlla daa yónni yonent bi def ko mu nekk siraajan muniiran. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira wa daa'iyan ila Allahi bi idni wa siraajan muniira. Lamp la buy leeral. Lan lay leeral? Li ko Yàlla sant mu leeral ko. Yàlla du joxe bopp ba noppi doro ci làmmiñ. Boo pour nga xam ne Seex dafa am ñu ko jiitu woon ci lii. Man su ma dee liiral ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, te nga xam ne même li muy wax lay wax, da nga naan maanaa da ngay mën a xam sax la mu waxagut te nga xam ne ak seegut, man danaa ko mën a xam. Lépp lu muy wax lu muy répété lay doon, am na ñu ko ci jiitu woon. Amut lu bees lu muy wax de. Sénégal moo bindoo noo xam ne si day suuf su nangu mbay loo fi ji mu sax, parce que doomi aadama yi daanaka dañuy dox di dem rek. Téere bi ñu waroon a dellu dëgg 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 pour mu wax leen li ñu war a def, daanaka amuñ ci soxla, ci leneen lañ nekk.
Alxuraan du ab téere boo xam ne da ngay jóge ca àll ba rek ñëw daal di yéeg, mu mel ne naaru góor woo xam ne da ngay ñëw rek yéeg ci kawam, da lay beppi de, bu la sànnee fu foofu boo nga damu sax. Alxuraan du noonu, dafa am nu ci boroom xam-xam yi doxee. Beneen bi ci topp mooy laaj naa ko, mënul nekk daal ci gàttal li ñuy wax ni dool dañ koy wax ci làmmiñ mi mënul nekk. Seex, soo ko laajoon ne ko waaw, damaa bëggoon ku ma firil maa jaala allahu min bahirati wala saibati wala wasila wala xaam, du la ko tekkil ci kaw suuf, parce que faaw mu dellu ci lan moo taxoon laay ji lii bi laay ji di wàcc, lan moo taxoon mu wàcc, lan yan ndëngte, yan baax la arab yi newoon laataa Yàlla yi wax lii. Faw nga xam ne alxuraan bi muy wàcc dafay fekk ay arab ñu nekkoon ci ay aada. Danaa dégg sëñ Aba di ko wax naan ko xanaa dugg sa kër jaar ci am miir kon daa arab. Loolu boo delluwut ci asbaabu nusul doo ko mën a xam, mënul nekk, mënul nekk. Julli yow sëñ bi fekk maanaam wala xad aataynaaka sab'a minal masaani, nga ne ko coppe ne mooy julli, loolu mooy lan? Man moom dafa xorom, dafa xorom daal, wax dëgg Yàlla.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ah, minal masaani kan moo ko wax ay ñaar ñaar lay tekki? Masaani fii du ay ñaar ñaar. Masaani nekkul jamu mas naa de, masaani jamu mas naatun la wala musanna. Ñàkk digg arab moo tax ma naan jamu mas naa la. Ba noppi itam teg benn xaayida boo xam ne si man dama naan waaw, xaayida bi moom maanaam kan ci ñi nga xam ne ñoo doon jàngale làkku arab moo teg xaayida bi. Nee na boo dee wax yoo xam ne si dañoo nekk ay xeet, mën ngaa jamu non xoromus neen. Sëñ bi, maa ngi laaj képp koo xam ne ab quraan yi la di ma dégg. Borom bi daa wax ne ñi nga xam ne si dañuy tuumaal almuxsanaat, mooy jigéen ñi nga xam ne si dañoo nekk ci seen néegu sëy, takk seenu kumba ni ko olof di waxee, nga ñëw tuumaal leen mel na sunu yaay Aïcha radiyallahu anha. Léegi maa ngi laaj quraan yi bépp bu may dégg foofu, Yàlla góor ñi nga xam ne dañuy tuumaal al muxsanaat la wax. Léegi bu fekkoon ne jigéen moo fekk koo xam ne muxsin la, moom jigéen jooju tuumaal ko, ban àtte lay am ci lislaam? Ban àtte la ci alxuraan jàngale? Ndax li nu Yàlla jàngal foofu mooy yar muunal muxsanaat. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ay jigéen la, ñoom yar miinal muxsaniin, bu fekkoon ne wala wallaati yar miinal muxsaniin, luy àtte bi? Maa ngi leen di laaj itam, Yàlla nee na góor bu wàccee soxnaam ñetti yoon duutu ko dagan lu may geneen góor da koo takkaat. Góor googee ko takkaat, waaw, takk gi mu koy takk nii ñu mën a àqd leen si jublu, nga xam dañuy dem ci jàkka ji fas ko noonu, wala dañ ciy jublu maan da wat u, ndax baatu nikaax itam day firi ñaari ci alak arab. Nikaax day tekki al wat u, di firi al aqd. Maanaam ban la Yàlla jublu ci loolu? Fa in tallaqaha fala taxilu lahu min baadu xatta tankixa jooju Yàlla wax, ndax xatta tankixa ji mooy maanaam xatta yaqida lay wax wala xatta yata lay wax, ban la ciy wax? Ndax nekk alxuraan indi na ko buy waree boo day tekki al watu ak buy tekki al aqd. Ndax jigéen ji maanaam su boobaa yow buñ la ko mayee ca jàkka ja aqd rek, su ko góor gi wàccee ginnaaw bi wala balaa moo laa dagan faaw mu sëy ak moom ba pare, ban la ci Yàlla wax? Beneen bi itam mooy bu fekkee góor gi daa far dee, moom mu mucc ko sax, moom daa far dee moom. Ndax bu fekkee da ko wàcc moom leer na daañu moom alxuraan nee na moom maanaam mën naa delluwaat ci ka nga xam ne si moo ko yoroon. Waaye bu dee nag, bu dee ban at lay yor? Fan la ko alxuraan jàngale loolu? Wala Yàlla dañuy bàyyi noonu rek? Laajoon naa ko, maa ngi leen koy laajaat léegi: dóor sa yaay moom daa araam wala daa dagan? Bu dee daa araam te yéen nee ngeen waqad fasala lakum ma harrama aleykum, te da ngeen a dagg laay ji ni ngeen koy fa li ko Cheikh Mbacke nee da ngeen di cuqat moom mooy cuqat. Wa ma lakum alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi, jumla jooj jumlay xaaliya la. Waqad fasala lakum, jumla jooj jumlay xaaliya la, ma nga taqaloog la ko jiitu woon. Moom da ko cuqat teg. Beneen bi ci topp itam mooy fasala ni moom làkk olof wi li muy tekkee fasala ak li muy tekki ci arab bokkut de. Fasala firiwut faram fàccee de.
Donte ñun ñi doon jàng majaalis loolu ñu doon wax, fassala firiwut loolu de. Gis nga ab tailleur boo ko joxoon ndima mu di ko dagg, bu daggee fii, dagg fii, dagg fee, loolu moo tudd taf, loolu la ñuy wax tafsil, mooy dogot dogot. Bu dee pour ma jox ko misaal ci loolu, Alxuraan nee na fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wa dafadia wa dama. Nee na loolu ayat mufassalaat la. Léegi deret ji, deret jooju muy wax noonu, deret ji daa tuuti woon wala daa bëri woon? Bu fekkee mufassalaat mooy lañ ko war a fàcc teeñee ci boppam, wala bu fekkee ne ay du sox du ay teeñ, ndax xummal bokkut ak alxam la. Waaye su boobaa teeña nu mu tolloon, bu fekkee maanaam mufassalaat mooy lu ñu faram fàcce, loolu lay tekki. Fi tekkiwut loolu, tekkiwut loolu. Te lii mu li ko dal ci xadis ba mu koy delloo loolu, même alxuraan noonu lañ. Alxuraan dafa am ay qiraat yoo xam ne yëpp yu ci bëri shaada la, maanaam fi ñu nattukaay yi ñu natt pour ne lii mooy alxuraanul karim da caa dajewut, moo tax ñu ne qiraat la yoo xam ne shaada la. Loolu moo am ci ahadis yi, fi alxuraan jaar bañ jot ci, foofu la xadis yi jaar bañ jot ci. Ñi ko jox alxuraan ñooy ñi ko jox xadis. Ab quraan yi bu demoon Màkka du aj, day wëree luy taxawaalu ba xanaa ci hôtel lay nekk, bu waxtu jotee mu ñibbisi, parce que faaw mu wër kaaba gi. Bu ko wëree benn la koy wër, mbaa mu bu ko wëree benn ma laaj ko fan la ko Yàlla wax benn. Su ko wëree juróom-ñaar moom du ko xam naa du ko wër juróom-ñaar, xalaatu ko moom, ndax Safa ak Marwa du ko dox, mbaa bu ko doxee maanaa amu ci dalil. Ah, fa ñuy wax Arafa, lan mooy dalilam ne moom fii mu nekk nii nii mooy Arafa? La ñuy wax ay jamaraat nga xam ne ay junni junni ñoo koy sànni, loolu ñëwut ci alxuraan, yonte bee ko maanaam tawaatur amal yi la. Maanaam man dafa dëgg Yàlla, bu fekkoon ne du Sénégal nii mu tëddee, nga xam ne daanaka ku wax ku nekk am ko la topp. Sénégal boo fi toogoon fii, maanaam ne maanaa démb la ma Moussa ñëwal fii wax ma nangam, nit ñi topp la. Loolu moom ñun fi lañ dëkk, xam nañ affaire ni mu demee. Ñu bëree bëri ci ñuy wax itam, ñu ci bëree bëree bëri, boo demee ca la ñuy wax dañ koy dogot dogatee. Maanaam boo jëlee woon wax ja fa mu jugee, dangay gis ne la kooko doon wax ak li muy wax bokkut. Waaye li ma xam ne moom laay jeexale daal mooy ku bëgg a dem sawara, nga xam ne maanaam dem gu gaaw lay doon, toppal njàngale mi Mbàkke di jàngale, ndax mooy génne yonent Yàlla Muhammad ci mbir mi mu set ci wicc. Te Yàlla lim nu jàngal daa leer. Huwa alladi baada fi l ummiyina rasula. Rasul boobu jumla ji ci topp naat la, mooy jumla bu ñëwee ci ginnaaw nakira naat lay doon. Yatlu alayhim ayatihi, benn mission ngi noonu. Beneen bi mooy wa yuzakkihim, beneen mission bu mu doon def la, mooy di leen yar ci alxuraan, mooy di pratiquer li ci alxuraan ñu koy gis, di qiyaamul layli. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay layli wa nisfihi wa sulusi wa taifa min alladina ma'ak. Mu leen ci yar ñuy gis, mu leen di ci yar ci muñ ñuy gis, mu nekk uswa, uswa na muy waxe, na muy doxe, mu nekk uswa ci ñoom, ñu koy gis di xam li muy def. Léeg-léeg sax mu jox leen ndigal loo xam ne si alxuraan indiwul ndigal li, waaye dañ koy jëfe. Ndax keroog ba mu naan jaayante leen ak man, jaayante googu alxuraan daa rafetlu jaayante gi, waaye waxut ne moom da leen fam leen ko sant indiwu ko. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Yonent Yàlla Muhammad ba muy jaayanteeg saxaaba yi, xanaa jékki-jékki ñëw di jaayanteeg moom. Xanaa bala ngaa jaayante man na la ñëwal jaayanteeg man. Bu ne leen ñëw leen jaayanteeg man, fan la ko Yàlla sant ci alxuraan? Amul ci alxuraan. Yàlla kay dafa rafetlu jëf ja, ndaxte moom dañ ko daan wax yu bu bokkut ak alxuraan. Loolu lañu war a xam. Te dafa bari ci alxuraan luy wane ne doon na jot wax yu boo xam ne ñëwut ci alxuraan. Dégg naa ko bis muy lëndëmal ci maa xataa, mu ne fa bi idnillahi jooju mooy dogalub Yàlla. Ko wax loolu. Al idnu ci alxuraan day ñëw ci ñaari anam: al idnu shar'i ak al idnul kawni. Bu ma ko bëggee jox misaal ci al idnul kawni mooy wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, kooku al idnul kawni la. Su ma ko doon jox misaal ci al idnu shar'i mooy qul allahu adina lakum shar'an am ala llahi taftarun. Idnu bi nekkul idnul kawni na, saxaaba yi xam nañ loolu kat. Lu xew lu nekk Yàllaa ko dogal, loolu Yàlla saxaaba yi xam nañ ko. Loolu idnu shar'i la. Yonte bi da leen jox ndigal ci dagg leen garab yi parce que Yàllaa ko jox ndigal. Ñaata bi ñëwee Madina di julli di jëm Baytul Maqdis, Xibla boobu ñoom duñ la wax ban xibla la. Wa maa ja'alna al xibla allati kunta alayha, al xibla allati kaana alayha, ban xibla la? Boo ko waxee génn alxuraan. Te léegi ba muy jëm foofu mook saxaaba yi ñu fay julli di fa jëm, lan ndigal la jotoon? Léeg-léeg mu naan la waaw, parce que daa ñëw foofu fekk leen ñu nekkoon ci maanaa am na benn xaayida bu mu am buñ naan bu mu naan
Millata Ibrahim.
Non, Cheikh bu ne léegi, Cheikh bu ne millatu Ibrahima léegi, kon léegi yonte bi moom, kon léegi kon moom weddi waat na boppam di, parce que moom nee woon na yonte bi li muy jot lépp ci alxuraan lay jógee. Léegi nan la yonte bi ànd ak saxaaba yi boobu jógee na Makka, yonte boobu jógee na Makka ba ñëw Madina, marxalal Makka yi jàll na, mu ñëw Madina ànd ak saxaaba yi ñuy julli jëm feneen fu bokkul ak xibla bale. Booba Yàlla gis na ko muy niir niiri ci asamaan si, mu ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Waaye léegi lan moo tax laaj bi mooy bu dee moom daa bëgg ñu jëmale ko fële ca Kaaba ga, lan moo tax amut sañ-sañu jëm fa? Parce que amu ci ndigal. Fii muy jëm fii la am ndigal jamono jii. Ndigal loolu anama ci alxuraan. Millatu Ibrahima moom bu mu ñu ko wax, parce que moom li mu gëm loo mooy maanaam yonte bi lim nuy wax ci alxuraan lay jógee. Te lii ma lay wax nii dafa bari ci alxuraan, ndigal yoo xam ne ba ko yonte bi jot ba digal ko saxaaba yi ñu appliqué ko, boobu ñëwut ci alxuraan. Masalan Badar jàll na, Yàlla naan ko fàttalikul ba ngay wax ña gëm Yàlla naan leen xanaa doyu leen Yàlla tëbbu leen 3000 malaaka. Loolu lu jàll la, maanaam xeex bi daa jàll ba pare Yàlla naan ko id taqulu lil muminina alan yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi thalathati alaaf. Waaw, keroog ba mu naan leen waaw 3000 malaaka dana jóge ci asamaan si, loolu mbirum xëy bu la, loolu fan la ko xamee? Fan la xamee loolu bu fekkee ne amul wax yi bu koy jógee ci Yàlla? Beneen bi ci topp yi dem gis non boo demee suratu Tahrim mu naan waaw loolu parce que loolu vie privée la. Ñun li lijjanti woon vie privée de, ndax vie privée la wala du vie privée, loolu itam loolu de mooy lijjanti mooy ndax jot na xibaar boo ko bàyyi ko ci Yàlla te laa de nabba an yàlla alimul xabir kay sëñ bi loolu daa leer. Ñun waxuñ ci naana ndax loola li tax Yàlla tudd ko mooy day wi, ñun waxuñ ci ndax day vie privée wala du nekk, ñun mooy ndax jot na xibaar bu jógee ci Yàlla te ñëwut ci alxuraan, loolu la ñuy wax ñun, te loolu leer na nañ ci alxuraan. Beneen bi itam ci lay jeexale, kenn ci ñoom du la wax wal mursalaati urfan lu muy tekki, fala asifaati asfan, parce que yooyu ay mawsuufaat la yoo xam ne si ay sifaat la yoo xam ne dañoo dagg mawsuufaat ya. Est-ce que Yàlla day wax maanaam war riyaaxul mursalaat lay wax, wala Yàlla la muy wax maanaam leneen la lu bokkut ak ar riyaax al mursalaat? Maanaam lépp lu Yàlla mos a yónni rek jamtal na mursalaat boobu nekk sifa ci loola. Lan la ci, lan la ci? Wan naaziaati garqan wan naashitaati nashan lan lay wax? Li ñuy wooye albaytul maamur lan la? Li ñuy wooye sidratul muntaha lan la? Maanaam caaxaan yu gën a leer mbir mi man mosuma ko gis ci àddina. Waaye nag ànd ak li muy gis nga néegu jargooñ, xam ngeen néegu jargooñ, néegu jargooñ li muy doyadi doyadi saa yoo fa rombe gis fa aw weñ wuñ fa téye, ay weñ yuñ fa téye yoo xam ne feneen lañ jëmoon ñu téye leen fa. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut. Waaye da ngay fekk loo xam ne fii maanaam lu moñoxtoo, lu weef ba pare am xel yoo xam ne si duñ ko mën a génn, dañ fay fa la ñuy tag. Man mas na ma fan yi ci ginnaaw genn guddi maa ngi déglu benn live boo xam ne ña ca nekk ay gone lañ yëpp ndeysaan. Dama leen di diglu ba yàgg ma ne waaw, naan réew mi day na war. Ci alxuraan lañ nekk di wax ñoo xam ne sëñ bi féreguñ ijji. Xam nga dafa am lu may bëgg a jeexale ci làkku arab. Arab lu wax ja bari bari génnut ñaar, ay kalimaat la ak i jumal. Al kalimaat danga caa soxlaa xam ñaar, mooy mabaniha wa maaniha. Mu ne kalima bi ban tëggin la yor. Bu ma nee afa, mudaari mi lu mu doon? Su ma nee safaxa, mudaari mi lu mu doon? Bu ma nee gafara, mudaari mi lu mu doon? Faala yafulu, afa yafu, faala yafalu, safaxa yasfaxu, faala yafcilu, gafara yaxfiru, wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru. Baat bii nii Wan tëggin la yor? Ndegam ab baat la, soxla na maa xam tëggin wi, soxla na maa xam maanaam mi. Boo bëggee xam tëggin wi, yaa ngi jàng sarf. Soo bëggee xam maanaam mi, yaa ngi jàng li ñuy wax maanaam al lugal mujamiya, muy maanil mufradaat. Te alxuraan dañ ci gis ay baat yoo xam ne si day ñëw fii tekki fi lii, ñëw fii tekki fi lii, ñëw fii tekki fi lii. Boo jëloon misaalum waraa, dana ñëw di tekki amaama ci kanam. Wa kaana waraahu malikun yaxudu kulla safinatin xasba. Waraa day ñëw di tekki xayr, fa man ibtaxa waraa dhalik. Loolu boo jàngul loxo noo koy xame? Nan nga koy xame? Boo ñëwee ci al jumal, soxla nga cee xam al maani ak al mabani. Mabanil jumal faaw nga jàng naxwu, faaw mënta ñàkk. Maanil jumal faaw nga jàng ilmul balaaxa ak ya nga xam ne ñoo ko composé yëpp, muy ilmul maani ak bayaan ya ca aju yëpp, ngir jëmmi waxin wi nga mën a xam lan la yàllay wax ak niñ ko tegee ak niñ ko tegalantee nii, man maanaa la joxe dëggantaan. Bu dee yooyu yëpp nag xamoo ko, bëgg a dellu ci tradition, maanaam téere yi nga xam dañ ko traduire moom sëñ bi, maanaam moom ku ci dellu doo dégg dara ci alxuraan. Même suñ làkk wi di làkk olof, boo ci tekkee alxuraan doo dem. Naa la jox misaal: wala tajal yadaka maglula ila unuqika. Loolu muy teg, bul jël sa loxo yi ñu ngëx ko ci sa doq gi. Loolu boo noppee après lu muy teg, est-ce que loolu la yàlla bëgg a wax? Loolu man sañ naa ko def de, fi mu toll jamono yi ma toogee sañ naa ko def ba pare, yàlla mi ngi koy tere. Wala tabsutha kullal basti, doo ma fekk ma taal sama ñaar loxo yi nga ne ma yàlla nee na wala tabsutha kullal basti. Yàlla waxul loolu, leneen lay wax. Parce que soo ko tekkee ci làkk olof yi doo dem. Même làkk olof wii nga xam ne ci lay wax sax, boo déggee da ngay xam ne moom déggut làkk wi. Beneen bi itam làkku arab déggu ko. Ku mel noonu nag, wax dëgg yàlla, ku muy jox ngay jël. Ah, yàlla daal gis naa ko ci alxuraan, mu ne aaye dëgg la, leer na, waaye nag du ñëpp laa ci génn de. Laqad anzalna ayatin mubayyinatin da rek, wallahu yahdi man yashaa'u ila siratin mustaqim. Ba demee surtout xaj yi, ba mu ne aaye leer na, waaye wa anna allaha yahdi man yuridu la wax. Mi ngi mel ne yoonu ajana ni mu leer rek, waaye ñëpp duñu fa dem di. Wallahu yadu ila daari salaam ci doom wa yahdi man yashaa'u la wax. Alxuraan leer na, kenn wérante wu ko, waaye ndax moom leer na ci moom? Leerul ci moom. Danaa leen di wax ne leen nangam leer na. Mi ngi mel ne docteur bi bind la ordonnance woo xam ne si dafa nam ko bindee. Boo daje woon ak jànkatu tubaab sax, mën naa bañ a xam kii lan lay wax. Mais boo demee ci pharmacie bi nga xam ne moom fa la war a delloo, yow fa nga war a delloo, su koy xool rek daal lay jox garab yi, daal tànn yi mu la war a jox, parce que moom xam na lii lan la. Yàlla alxuraan da ko leer la yonent yàlla ba mu leer ci moom ngir mu leeralal ko nit ñi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaas. Bayaan boobu tekkiwut bayaan boo xam ne mooy ni mu koy waxee moom, boo xam ne moom da koy bañ a nëbbu daal. Nee na mooy la tubayyinunnahu linnaas wala taktumunahu. Déet, bayaan bu ëpp na lool de. Bayaan bi même bayaanu lafzi yi, maanaam ni ñu koy jàngee sax, ñoom dañuy jàng xiimam la ñuy jàng wala déet, alif laam la ñuy jàng wala déet. Ku leen wax loolu? Kaaf haa yaa ayn saad alif laam miim saad. Waaw, lii ñuy jàng nii, kan moo leen wax nii lañ koy jànge? Bayaan bi daa dellu ci al bayaanu lafzi. Loolu day yóbbaale bay muy lan, nan lañ koy jànge. Alxuraan daawuñu ko maas, alxuraan daawuñu ko tomb, alxuraan ma si ko suqi. Moo tax boo ne ko wa ma tafaalu min xayrin fala yukfaru, lan moo tax kii jàng wa ma yafalu min xayrin fala yukfaru? Mu ne waaw, parce que nangam. Loolu sax dinaa ci ñëw, du ci mos a ñëw ci àddina. Kenn mënta xam alxuraan te delluwoo ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahadis yii yépp dañoo gën a wane ne alxuraan lu gànjaru la. Mën naa laa jox misaal. Al ihsaanu mooy lan? An taabudallaha ka annaka taraahu. Loolu mooy tolloog fattaqullah ya ayyuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaati. Loolu ndege mënta nekk. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, mooy fattaqullaha mastataatum. Inna allaha ya'muru bil adli. Ban xeetu adlu? Yonent yàlla Muhammad boo mosaan di tukki, lu muy wax soxna yi nañ ko tegoo bant. Gis nga mi ngi pratique al adl foofu, mi ngi ñuy jàngal lan mooy adl. Ihsaan lim jàngale ci rafetal say dëkkandoo, rafetal ci say ñi nga alxuraan. Yonent bi da doon firi alxuraan ci ay jëfam ak ci waxam.
Ahadis yi benn boo ci gis boo xam ne si maanaam day wuuteeg alxuraan, xanaa yow ci sa dégg-dégg, ci sa dégg-dégg boo xam ne si dafa ñorut, ci sa dégg-dégg boo xam ne dafa gàtt, ci ngay defee ne lii kat daa oroog lii, fekk déedéet, yow yaa xamul naka lañ koy dajalee. Boo demee ci benn téere boo xam ne boroom Adwaa'ul Bayaan moo ko taalif, Muhammad Lamin Shinqiiti, nga xam ne da ciy indi aaya yoo xam ne yow da ngay jàpp ne aaya yi dañoo tebbente, te fekk aaya yooyu déedéet tebbente wuñu, yow yaa ko xamut, yaa xamut noo koy boolee. Bu Yàlla ne inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun, xanaa kon léegi jërutu ngay wax bu yéefar, parce que ñi wedd Yàlla lañ wax, ñi wedd Yàlla ne boo leen waar rek boo leen waar ñooy am. Léegi lan moo tax yonent bi am ñu fekk ñu doon ay yéefar mu waar leen ñu dugg ci lislaam? Xanaa kon daa weddi laay yi. Fekk laaye jooj ña muy waxal mooy ñi nga xam ne inna alladina xaqat alayhim kalimatu rabbik, ñooñu laa yuminuun. Loolu ca dogal ba ca démb la woon, ña Yàlla noppi ñoom démb, boo waxee ñoom tey duñ jël. Mbokk yi, maa ngi laabire sama bopp, di laabire bépp jullit bu nekk ci réew mi. Képp koo xam ne daa bëgg a diglu, na dem diglu ji ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan njàng mu wér te set, jàng sunna si yonent Yàlla njàng mu set, te seeni pas-pas itam nekk pas-pas yoo xam ne dañ koo tànqee ci alxuraan, tànq ko ci sunna. Yonent Yàlla Muhammad 23 at la fi nekk di jàngale, saa bu xëyee mi ngi jàngale. Li mu doon jàngale rëpput, sàlliwut, sàppiwut. Koo xam ne dëgg moo la tax a jóg, boo ca demee danga ko fekk mu leer nañ. Nit ki nag bu fekkee ne daa am lu ko tax a jóg, loola moom Yàllaa koy xam. Lu yàgg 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 dana ma sa feeñ. Léeg-léeg nit defe ne sax maanaam wooteem ba muy wooteel mi ngi tasiir, mi ngi jeexital, fekk déedéet, demut fenn, demut fenn. Bala koo xam mu faatu, su ko xamee jël, su faatoo jëlee koy xam. Yàlla li mu wax leer na muy alxuraan, yonent Yàlla Muhammad li mu wax leer na muy sunnaam. Ñaar yi ñoo ànd, ñoo ànd. Ku leen bëgg a séparer, yaa ngi séparer loo xam ne si boo ko séparer mënul nekk, même soo dee jëfee du mën a nekk. Moo tax boo xoolee man dama naan ku mel ne Seex, maanaam su fekkoon ne dama bëgg dama li mu nii li mu yor nii, man damay bàyyi ba ca kanam ma soog koo feeñal. Waaye comme jamono jii nii dafa teel daal, loolu dafa teel. Fekkee ne lu war a jàll la itam, wax dëgg Yàlla, donte nag am na ñu muy jàpp. Waaw, ndax loo gis rek réew mi moom, loo fi gis rek woote boo fi gis rek muy jàll, loo fi gis rek lu fekk nit woote rek dana jàll, ndax Yàlla moom moo dogal loolu. Bu ngeen seetloo alxuraan, Yàlla waxtu wu nekk danaan la ñi fi jiitu woon, ñi ci gën a bari dañoo jàdd aw yoon. Qul siiru fi l ardi fanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablu kaana aktharuhum mushrikin wa ma aktharu nnaasi walaw xarasa bi muminin in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yuhda man yudil. Al akthariya moom kenn du ci natt dara. Wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah. Yàlla ñi nga xam ne ñooy ñi ko gëm danaan bari wuñ, illa alladina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum wa qalilum min ibadiya shakur. Mbir kenn du ko tat natt ci ak bari. Moo tax suñu borom Yàlla ci alxuraanul karim, saa boo xamee ne mi ngi yeew nit ñi, da leen di yeew ci loo xam ne loola dafay jóge, donte nit ñi jóge nañ fi. Alladina yastami'una al qawla lay wax, du wax alqaayila. Qawlu bi moo la itteel yow. Ulaika alladina hada Allah fa bi hudahu muqtadi, waxut fa bihu muqtadi, ndax kon ñoom faatu nañ bu yàgg. La gindee ko jaraloon nag Salmaanul Farisi, lam ko jaroon, ku jàng histoire kum ko jaral Yàlla dana la gindi. Walladina jaahadu fi lanahdiyannahum subulana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi jéglu baax.